Bokki As-Samadiyya, maa ngi jégluwaat bu baax. Ndekete xasida gi dañ ko enregistré te enregistrement bi jàpputoon. Ñu ngi koy tuub bu baax te di ko jéglu, fas ci yéene àndaat ak yéen. Ginnaaw bu sëriñ bi ne bismillahi rahmaani rahim, sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Daf caa teg ne laa yatawajjahu, du jublu, li naxwiya, jëm ci sama wàll man Sëriñ Tuuba, kaxun 28, 28 yu mu bàyyi woon te bàyyi woon ko ngir Yàlla, 28 yooyu dootul jublu seeti mukk ci moom. Kon dëddu na te dootul dellu seeti. Wala alladi, du caageenu koo xam ne yarkaxu, dafay wéeru wala muy jeng, ala laini, ci seytaane. Képp koo xam ne da ngay jég, dangaa jëm ca seytaane, doomu jublu, da nga yem ca seytaane, man nga bàyyi ma. Abdaaliya albaatinu sirran xafiya. Sun borom mi albaatin, huwa al awalu wal axiru wal zaahiru wal baatinu. Sun borom moomu tudd albaatin nag nee na feeñalal na ma mbóot moo xam ne nëbbu woon na alal bariyati, ci mbindeef yi. Mbindeef yépp jóg nañ di wut mbóot moomu, kenn mënu ko caa gis, ndax suñ borom mi albaatin moo ko nëbboon. Man nag ma ñëw mu fésalal ma ko. Fésal gëm ma ko fésalal nag, wa umri sofiya, sama dund dund gu sell la, ndax loole ñu doon wut te mënuñu koo am, sun boroom ma ma ko wan ba ma am ko moo sellal sama dund. Moo tax mu def sofiya mamniyun lil mafuuli, wala ñu ne mamniyun lil majhuuli, ndax safallahu umriya la. Kon sun boroom mi nga xam ne moo ma feeñalal lam nëbboon ca bindeef yépp moo sellal sama dund. Anaalani llaahu safaan ubbida. Anaalani, amal na ma, allahu Yàlla, Yàllaa ma jox, moo ma amal safaan ak sell, ubbida goog dappetoof na ko, sell gu sax dakk. Baatub safaa u nag saa yuñ koy jëfandikoo ñaare ci alquluub lay dellu, muy sellu xol, te sellu googu dafay sax dakk. Walaysa tan xuuni, du ma jublu, idaaya, samay noon, abadan faw. Nooni baatinam ak nooni zaahiram yépp not na leen, benn dootu ci jógati. Noonu nooni zaahir yi moom yomb naa xam, mooy tubaab yi ko bëggoon a gàllankoor ba du mën a liggéeyal boroomam. Noonu baatin yi nag, bakkan, seytaane, bànneex ak àdduna, ñooñu itam teg nañ leen ci suuf. Lam tanxuni kaafiratun aw faasiqa aw daatu ishraakin wala munaafiqa. Ne lam tanxuni, jubluwuma, du jëm si ci man mukk, ku fa dul jëm si, kaafiratun, aji weddi ju jigéen, aw faasiqatun, wala kàccoor bu jigéen, aw daatu ishraakin, wala aji bokkaale ju jigéen, wala munaafiqa, du ceegeenug aji naafiq ju jigéen. Kon lépp luy jóge ci jigéen dib safaan, Sëriñ Tuubaa nee na loolu jubluwu ko. Allahu lii qaada muhuural xuuri. Allahu Yàlla qaada wa mat na lii ñeel ma. Nee na Yàllaa ma andil li ma andil mooy lan? Muhuural xuuri, canuk xuurul ayniya. Fu ma ko defalee? Mu ne fii fulkiya, ca sama gaal ga, almasnoo'i, gadi gu ñu liggéey, fil buxuuri, ca géej ya. Ba ma duggee ca gaal ga, nekk ca géej ya di liggéeyal sama borom mi borom géej, moo ma ñoddil canuk xuurul ayniya. Allahu lii qaada muhuural xuuri fi fulkiya almasnuuci fi lbuxuuri. Hadaaniya allahu, Yàlla gindi na ma, Yàlla jubal na ma. Alladi, Yàlla moomu mooy ki nga xam ne lahoo, ñeel na ko, al umuuru, mbir ya, borom mbir yi Mi nga xam ne innama amruhu ida arada shay'an ay yaqula lahu kun fa yakun. Bu bëggee ci mbir am na ca sañ-sañub jaar sàkk ci ne ko amal mu am. Borom mbir yooyee nag moo ma teg ci yoon, moo ma gindi. Wasaana nii ñoŋal na ma, garanti na ma, wattu na ma anil waziri walif kañ tudde ab ministre wal amir ak kañ tudde ab buur. Jamono jii muy wax ci xasida gii ca digg géej ga la ko defee, la koy tegtale mooy diggante amir ak wazir. Laa yatawajjahu li naxwiya siwa maxtaara lillahu wa aadaa'i sawa. Sëriñ bi nee na laa yatawajjahu du jublu li naxwiya jëm ci sama wàll, siwa maxtaara lillahu lu dul li ma Yàlla tànnal. Kon lépp luy ñëw ci sëriñ bi ak képp kuy ñëw ci sëriñ bi, na nga xam ne ci tànneefal Yàlla sunu borom la loola ñëwee ci sëriñ bi, kookee tam ci tànneefal Yàlla sunu borom la dikki ci sëriñ bi. Kon sunu borom mooy tànnal sëriñ bi, moo tax lu ñëw fi moom ak ku ñëw fi moom sunu borom ci tànnam nga ñëwee ci moom. Wa aada yi nag sawa, sama noon yépp réglé na leen, yemale na leen, yem loo na leen seen place. Laqiyani llahu bila imaata, sun borom dajee naa man ci lu dul ak faatu. Daa wuy ji boroomam, daje ji naag boroomam. Loolu nituk ordinaire insaan aadi yi lay doon, waaye sëriñ bi moom saa yu bëggee dajeeg sunu boroom dana dajeeg moom. Wala taxarrurin, dajee googu amul wor, amul erreur, naasiwuma erreur ci kële Yàlla wala du moom, déedéet. Wala chamaata, du caageenu ak ndokk, defu mu mukk ci kaw suuf luñ naan ndokk xamoon naa ko, ndokk acam, ndokk ndokk. Abaqaani allahu maa alkitaabi, Yàlla sunu borom desal na ma ma ànd ak téere bi Yàlla bi. Te baat la boo xam ne waxtu wu nekk mooy firi boppam. Sunu borom jox na ma alquran, sunu borom moom loo na ma alquran, sunu borom boole na ma ak alquran. Sunu borom sax jël na ñooñ alquran ñu bokk ci sama ñoñ, wax na ko laqantani ya maliki al alfaada wa bi turaqi xisbaka alxufaada. Lépp bokk na ci kiimaan yi nga xam ne ñoo firi seen bopp. Li sëriñ bi am ci alquran kenn mësu ko cee am ba alquran wàccee ba tey. Li muy def ci alquran kenn mësu ko cee def, li muy def lu ci alquran kenn mësu ko cee def. Kon nag ba muy door a wax suñu borom moom loo na ma alxuraan wala ànd na ma ak alxuraan sax, xëy na ñu njëkk ña ci gëm lañ ko defee woon, waaye noonu nag ci gis lañ ko defee. Kon abaqaani allahu ma alkitaabi, suñu borom moom a desal maag téere bi. Wa zaxsaxal ida, suñu borom moomu ko def nag soril na ma noon ya ma al itaabi ànd ak yeddeel. Du ma def mukk luñ may yedde, waaye samay noon duñ ma not ba mukk. Loolu suñu borom moo ko defal. Awrasani dikra alxakima allahu, awrasani donal na ma addikra alquran alxakima jadi ju ñu xereñe. Lu rëy ngoog, alquran jii suñu borom jox na ma ko muy sama ndono. Te nit lu mu donn dafay dëgër, olof a ko wax. Te nit lu mu donn lu nekk da cay soppaxndiku, soppaxndiku milkiya xaasa. Suñu borom donal na ma nag, da ngay déglu ki donal kan la, muy allahu Yàlla. En tant que Yàlla donal, loola mën naa nekk. Sallallahu alayhi wa sallam keroog bañ ko rañaanee dañ ko ne ko la ko defal, mu ne allahu subhaana alladi asra bi abdihi. Tudd naa sellu ka nga xam ne moo fekk jaamam ba ca këram yëkkati ko mu jëm kaw. Kon bul ko ne lu tax nga yëkkati ko, demal ci suñ borom ne ko lu tax nga yëkkati ko. Am mënut, suñ borom a man. Waaye suñ borom mi man nag bu xasee ba def nag dañ ne ay jëfam laa muaqiba li xukmihi. Kenn ku fa ñëw nag di diingataka samkaataka xalaat amul. Kon nag ki ma doonal téere ba mooy kan? Mu ne allahu Yàlla. Kon bu keroog la loxo war a dem gimiñ ne miig, te xam ne Yàlla mi ko doonal téere bi moom tagguwu ci kenn, xoolu ci kenn, ragalu ci kenn. Lu muy def lu nekk kun fa yakkoonu ci la koy def. Moo tax mu ne fadlan, mu defate ko nag ci mbaaxam.
Lan mooy alfadl? Alfadl mooy ndesiiti mbaax. Suñu borom daa bari baax ba coppati ca des woowee defal la, mooy alfadl. Da nga dégg naan fadlatu maa in mooy desiitu ndox. Fadlan ci ak mbaaxam mooy dafa baax ba desalu mbaax. Kon ki allahu def ci alfadlu mooy dafa maye gratuite. Kon nag wala ilaha illa allahu, kenn du buur ku dul ka def loola. Laqanani llahu kitaabahu alxakim. Laqanani sanama, laqanani dicté na ma. Allahu moo ko defati ba tey. Talqiin bi bu mu la jaaxal, na la mu laqin bi jaaxal ki def talqiin bi, ki nga xam ne moo saa ki dicté na la jaaxal. Lam ko dicté nag wala mu sàkk ko mooy kitaabahu, téere ba, alxakim ba di bu ñu xereñee, alquran ci boppam. Laqantani ya maliki al alfaada wa bi turaqi xisbaka alxufaada. Yow mii sama boroom, yaa ma sax sa baat ya ba noppi nag jël ci sama kuréel bi nag ña nar a mokkal sa baat ya bokk ci sama waa kër. Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba moo wax loolu. Moo tax wa qaada lii, wammatal na ma, maa waddahu, la mu ngéejoo woon, la mu ngéejoo woon moom kan? Kullu xakimin, képp koo xam ne xakim nga, képp koo xam ne waliyu nga, képp koo xam ne nit ku baax nga, képp koo xam ne borom moom xel nga, la nga doon ngéejoo bëgg ko fenn fa nga kër kër yi wuti ko fa, man dama ko am ci inqiyaad, loolaa ñëwal ci bopp man ci boppam. Waqaada la wax, daf maa wammatal, daf maa jëlil, daf maa andil. Lam yanxuni gayru alladi li yactama man qaada lii ma sawnuhu qad xutima. Ki nga xam ne moo ma wommatal te lim ma wommatal ñu aar ko ñoŋal ko dafa war. Sun boroom mi ma ko wommatal nag moo fexe ba lépp lu amul njariñ rek du jublu si ci man. Radiyallahu anhu wa ardaahu. Axfaaliya albaatinu maa laa yadharu. Sun boroom mi albaatin muy aji biiru, desalal na ma, nëbbal na ma, nëbbal na ma loo xam ne du feeñ mukk, du feeñ. Li man tabaxaroo ñeel ña géeju woon ci xam-xam di wër, duñ ko gis de, du feeñ ci ñoom. Wa man ak ca ña nga xam ne tamaharu muus nañu te yewwu. Mahara mooy ak yewwute, almahir mooy aji yew, mooy aji ñaw. Mahara mooy compétence. Lu waay am am compétence, li ma sama borom ba nëbbal sa compétence mënulu ko won. Lu waay am am tabaxur fi l ulum, fi shatta al ulum, li ma am sun borom nëbbaloon ma ko mënu ko trouver. Kon Yàlla li mu ko nëbbal nee na amul mahara, amul tabaxur, mutabaxiroona yeeg maahiroona yi yépp duñ ko gis. Hadama man lastu azaalu arkaxu alayhi binyata idan wa hiya kaxu. Hadama màbb na, ku màbb man Yàlla sun borom ma nga xam ne lastu azaalu arkaxu alayhi, duma dañ mukk di jàng jëm ci moom, duma dañ mukk di wéeru ci moom. Man lastu azaalu duma dañ arkaxu di jeng alayhi ci moom, arkaxu di wéeru alayhi ci moom. Kookee nag mooma màbbal lan? Bin yeta idan, tabaxi noon la noon ya tabaxoon, waxiyata nombar ba nag kaxun la, 28 la. Tabax yooyee suñ boroom màbbal na ma ko. Kon day mel ne moom am na lum jaayante woon ak Yàlla muy kaxun di 28, loola dootul dellu si waat, waaye suñ boroom faye na ko màbbal ko 28 tabaxi noon yoo xam ne dootul dellu si waat. 28 tabaxi noon yoo xam ne dootul dellu si waat. Kon xasida ak laa ilaha illallah gi sëriñ bi doon wax, moom lañ doon jéem rek di leen ko jéem a faram-fàcceel ci kemt laayal Fi ci sunu xam toll ak li muy néew néew, waaye lépp ànd ak yéene ak liggéeyal Sëriñ Tuuba. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Dama ko njëkkoon a enregistré, ndekete enregistrement bi jàpput, moo tax ma baamuwaat ko di jéggalu bokk yépp. Seen xarit, seen mbokk Maxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo ko ñëw barkeeloo ko ci sunu sikkari mbokki Baay Faal yooyu. Waaye keneen koo xam ne itam sikkare ne xasida gi wala mu sikkare gépp xasida goo xam ne sëriñ bee ko wax, nañ xam ne sëriñ bi moom am njafaan la def wala am njar. Waxoon naa ko, defe naa ci audio boo xam ne leer na, mooy booy naanum njar, soo ne maa ngi naan ndox, am na ndox. Soo ne maa ngi naan suukar, am na suukar. Soo ne maa ngi naan am soow, yëg nga ca soow, caf ka boo ca bëgg bu nekk ma nga ca ba ci ay fruits. Noonu la xasida yi mel. Boo tàmbalee da nga am ak cant, boo doxee tuuti da nga am julli ci yonent bi, boo doxee tuuti da nga am jéggulu sa borom ci ay xasidaam, soo doxee tuuti da nga yem ci kuy ñaan, jaam buy ñaanal boppam, boo doxee tuuti da nga egg ci jaam buy ñaanal ay borom, ay moroomi jaamam. Lépp a ngi ci xasida yi bokk yi. Kon goo ci mën a jël rek, xasida ak sikkar la, xasida ak salaatu ala nabi la, xasida ak istigfaar la, xasida ak tawassul la, xasida ak du'a la, lépp a ngi ci biir. Seen bokk, seen xarit Muxtaar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo ci doon barkeelu ci ndigal Cheikh Abdou Samad. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.